Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy teewlu fii ci Univers Info TV, amaat nañ mbégte ak contentement di leen présenter seen émission yi nga xamante ni moom ngeen faral di seetaan, di ñu ko toppee à travers Univers Info TV. Tey nag ñu dalalaat koo xamante ni xàmmee ngeen jëmmam ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bi, muy Sa Touba, l'un des préparateurs mystiques de Modou Lo, ki nga xamante ni it mooy borom butéel bi, borom gaaw gaaw. Moom la ñu fekk tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy question d'actualité, waxtaan ak moom aussi tamit ci mbërëm, ndax ku ne xam na ni mbërëm la jël na combat boo xamante ni coow li bari na lool lool lool. Pour ñu def face à face rek problème la, ndax làmb ji dina amam du am. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Sa Touba, mais bala ñoo sori rek dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di commencer waxtaan bi. Sa, maa ngi lay ziar.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di ñaanal xalif général bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér. Noonu lañ koy ñaanal itam mboolem xalif général yi ci réew mi, di ñaanal itam suñu mbokk Baye Fall yi, suñu borom taxawu leen, yàggal leen fi loolu te ñu wér, ndax gis nañ ni ñuy doxalee liggéey bi, surtout ma kër Sëñ Touba yi niñ koy taxawoo. Vraiment ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, barke Serigne Saliou, jërëjëf.
Ñu ngi la koy ñaanal yow it. Mais saa tey moom ci waxtaan bi, bala ñoo dugg ci li nga xam mooy mbirum ñaan yeeg làmb, dañuy commencer question d'actualité, ndax réew mi fi mu toll nii coow li bari na loolu ci ay mbir yoo xamante ni peut-être waruñu woon toll fii, ndax suñ société niñ ko xamee. Waaye li ñu ci gën a jaaxal, dañ ciy tudd say mbokk yoo xamante ni yéen a bokk loon di def, muy ay ñaankat ak i seetkat, muy mbirum Mbathio. Ñu dégg ci ay turu Jóob Xaas ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ay kilifa lañ te di def loo xamante ni peut-être yéen a ko bokk. Loolu yow, ban jàngat nga ci am ak ban position nga ci?
Waaw Gallo, gannaaw bu ma nuyoo ba pare, di santaat Yàlla, di nuyu samay ñaari waajur. Wax dëgg Yàlla, loolu des fois bu ma toogee di xool ci net bi nii sax, parce que man li may suivre yooyu bëriwul, tax aw ma jotam, damay am lu ma metti, parce que dama yaakaar ne yenn tur yi boo ko xasee am, am na loo xam ne lu bari loo xam ne da nga ko war a mën a moytu. Li olof naan bul bañ ku la sédd ci gaalu xaj, mais bu la kenn fekk nga cay lekk. Te ku mel ne Ablaye Diop Khass, ku Yàlla baaxal la, àdduna yëpp a ko xam, mu am cër ci réew mi. Kon am na loo xamante ni yaakaar naa ne waruñ ko ci sax di ko dégg, parce que tey nit ñi, Olof Njaay day wax, day faral di wax ne am na ci ñoo xamante ni maanaam sos lañ gën a mën que ne setal sa der, yàq der lañ gën a mën que ne defar der. Te moom yaakaar naa bu concentré wu ci liggéeyam, am na lu ko doy daal. Pour man Diop Khass am na lu ko doy, ñu concentré wu ci liggéeyam. Dañoo nekk ci métier boo xam ne dafa garaaw, mooy métier ñaan. Boo ci nekkee da nga war a concentré wu ci jaamu Yàlla yi, ñi nga mën a dimbale nga dimbale leen, gérer sa famille, jéem leen a soutenir ci lu bëree bëri, parce que moom tout le temps mi ngi am ay malades yu ñëw ci moom, mi ngi am ñu koy diis ay soxlaam. Pour man waruñu ko dégg ci yeneen daal. Na xoolaat bu baax a baax a baax, kilifa la, ñi nga xam ne dañ koy yàqal mu écarter leen, comprendre nga, toog concentré wu liggéey te moytu yenn yi. Nii bu neexoon Yàlla, dans benn seconde laa la wax, doo tal lu dul suñu borom bay tëkkuwaate keneen. Kon Yàlla defut ci ñun loo xamante ni pour ñu yàq doomu aadama yi war ngay mer di fayantoo di def lii, déedéet. Des fois damay toog ci net bi di gis sëriñ bu toog di tëkku diw, nañ ko xool dans nangami fan dans lii. Loolu dafa ñaaw. Xam-xam bu la ko suñ borom di def, say waajur juruñu la yow kese, comprendre nga, say waajur juruñu la yow kese, defuloo Yàlla itam lu tax mu jël xam-xam bi def ko ci yow. Am na ñu la dàq jàng fopp te mënuñu am xam-xam boobu, yaa ngi dégg. Am ñoo xam ne ñoo la jiitu ci àdduna fopp te mënuñu ko xam am. Kon bu la ci Yàlla dimbalee yow nga am ko, xoolal lu baax nga ko ciy def, ku la tooñ jéggal ko, parce que mag ñu baax ñi fi nekkoon ay ñaawteef rek la nit ñi dëkkoon ak ñoom di leen ko def te dañ doon jéggale, moo leen may li ñu am. Mais bu fekkee da nga bëgg a ne ci réew mi fii tey, dëkk bi ñu nekk nii tey, bis bu set nit tooñ la, mais da ngay jéggale. Du ñoom kese, ñun ñëppay dund loolu. Bis bu set nit def loolu ñaaw, waxal loolu ñaaw loo xam ne nekkul ci yow.
Moom de daa gaaw ci porter plainte.
Kan ci?
Xaas moom day bu déggee dara rek ñu ni xaas lii rek, mu jël la porte la plainte yóbbu la ci.
Waaw, xam nga dafa am yoo xamante ni des fois nit dalay def loo xam ne doo ko mën a dóor, doo ko mën a saaga, da ngay koy bëgg a yóbbu ci yoon pour yoon atte leen. Mais pour man dafa am lu gën a yomb loolu. Gis nga nit loo mënut neel mënuma ko.
Est ma dégg ma la, am na foo xam ne boo fa yemee ak nit ñi, doo porter plainte kenn, kenn du la saaga, kenn du la dóor. Wallahi lazim, duy caaxaan. Ablaye Diop Khass kilifa la.
Mais est-ce que jaroon na muy jël kaamil di waat di leeralal ni mook Mbathio sequñu li nga xamante ni moom mooy takku suuf ak yu ni mel? Est-ce que jaroon na pour leeral muy jël kaamil di ci waat?
Pour man jaru ko woon, parce que gis nga kaamilu alxuraan, alxuraan dafa màgg. Am na yoo xamante ni nit waru ko ciy jénnee devant la public, àdduna bépp di la xool nga ciy waat. Ñoo toog wax, suñ ko mënee gëm gëm ko, suñu ko mënta gëm gëm ko. Ablaye Diop Khass mënu toog wax a wax a wax ba àdduna bépp gëm ko, mënu ne, c'est impossible. Sangu sang yi Seydina Mohamed ngeen ngi mi def, ñëpp gëmuñu ko. Suñ mag yi baax bi nekk Serigne Touba Xaadimu Rasul, ñëpp gëmuñu ko. Maam El Hadj Malick, ñëpp gëmuñu ko. Xam déet, mun a wax bañ gëm leen. Yow buñ la waxalee lu ñaaw, gis nga ku ne ci kanam la ñuy xool tànkam yi dëng, mais ku ne ci ginnaawam kenn mën da xool tànkam yi dëng. Boo nekkee di liggéey te li ngay liggéey dëggu ci yow, doxal nga liggéey te bàyyi ñi nga xam ne ñoom ngay tontu. Gis nga, tontu mooy indi yu détails yu guddi yi. Kilifa des fois ñu waxal la dara nga teg ci sa tànk. Suñ kilifa diine yi nga fi gis nii, bis bu set nga dégg ñu waxal leen dara. Ñeneen ñi rek ñooy nekk di tontu, mais ñoom duñ ci tontu, parce que li leen war xam nañ ko, mooy ñi ngi liggéey, jaamu Yàlla, dimbale doomu aadama yi, xool lu baax ñu di ko def. Léegi nag mosoo gis ku nekk si yow nga ne ci kanam di def lu baax, ki nekk sa ginnaaw di yàq sa der, di ko yàq yàq ba raw la yow, mun da ne.
Mais li ma jaaxal mooy ñaankat yi bari nañ, te ñi si siwit bari nañ, ku ci mel ni yow ak ñeneen ak ñeneen, waaye turam la ñu yëkkati teg ko ci mbir mi nga xamante ne mooy mbirum Mbathio, ni dañoo seqoon dara ak da ko defoon ay takku suuf. Pour yow, lan moo tax ñu choisir si moom turam?
Loolu moom man, pour man daal, maa moom sama gëm-gëm nag, gëw ma ko, parce que xam naa Diop Khass bu baax. Dëgg la, sequñu relation nii quoi maag moom, mais xam naa lu mu capable. Nekkul di def dara di ko nëbbu, parce que soxnaam si mu takk, bi mu ko bëggee takk, da ko takk devant la public, ñëpp xam ko, te artiste la woon comme ñëpp. Ah am déet, comme ni Mbathio doone tamit. Ah kon yaakaar naa su demoon ba ciy dugg, man jàpp naa ne amul lu mu ciy nëbbu, da koy def devant la public. Pourtant loolu tey bu fekkoon dafa am sax lu ci jar nit ñi di nekk di wax. Nit da ngay fekk nit ca baar ba muy naan sàngara sax, nga jël ko defar ko. Nit am na ci ñoo xam ne Mbathio doomu aadama la. Tey am na ñoo xamante ni tey gis nga nit boo yëkkati yenn di ko teg ci deru doomu aadama, nit dafa fekk ne yow bokkoo ak moom, mais boo bokkee ak moom, bu ñuy wax ci moom lu ñaaw doo ko def. Dama koy def sax, damay gis léeg-léeg ndeysaan dugg ci TikTok bi nii di xool, gis ñu jàpp benn sàcc di ko dóor, di ko vidéo, te ñi ko doon dóor di ko vidéo, ku ko ci jàppoon takk mu doon sa rakk joo bokkal ndey ak baay wala sa mag, doo ko vidéo. Billaahi wallaahi taalaay. Te amaana amul lu ko gënal. Yàlla mooy nattu nit, Yàlla ko nattu muy sàcc, mais nañ ko su sàng mbalaanum sutura, jàpp ko, xas ko, yedd ko. Buñ ko bëggee yóbbu, bu ne yóbbu ci yoon, ñu yóbbu ko ci yoon. Buñ ko mënta yóbbu ci yoon, ñu téye ko. Xam nga, wax ak moom, xas ko, yedd ko, lu ko jaral lii ci àdduna. Ñun ñii say morom lañ, say nawle lañ, ni ñuy def ba am war nga ko mën a def ba am. Yaa ngi dégg, teg ko ci yoon, mais waruñu ko jël devant la public. La net bi dafa garaaw, nga jël nit ki xawi suturaam. Te billaahi wallahi taalaahi, ku xawi sutura doomu aadama, Yàlla dina xawi sa sutura. Barke alxuraanu karim, sutura moo tax Yàlla sàkk guddi, sàkk bëccëg. Nañuy nëbbal nit ñi seen ayib yi. Fii ñëppay juum, matuñu, ñëppay def ay erreur. Nañuy dimbale jaamu Yàlla yi, di leen suturaal te Yàlla rek tax. Ab jullit day am yërmande, day am sutura. Mais dëkk bi xamatuma dëkk ba. Maa ngi nuyu au passage ku ñuy wax Adamo, dama koy nuyu.
Adamo.
Waaw.
Adamo ngay nuyu.
Dama koy nuyu, waaw. Xam nga lu tax ma koy nuyu?
Man de duma ci sori.
Waaw, xam nga lu tax ma koy nuyu? Dafa baax ci société bi. Xam nga nit ñi ñu ngi wax Adamo naan nii patati patata, mais man dama koy nuyu, dafa baax ci société bi, parce que tax na tey, xam nga, maa ngi seetaan benn waay bu doon wax naan guddi gu njëkk ci biir bàmmeel, ku ko dul xalaat lu la neex defal, waaye guddi gi njëkk ba Adamo jote ci sa vidéo, ku ko dul xalaat lu la neex defal. Tax na fi mu toll nii ñu bëree ngi pare, ñi ngi jóg seen bopp, ñi ngi pare. Da nga gis ko yor téléphone am sax raxas la ca nekk lépp ngir di tiit di sóoraale Adamo. Waaw, parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Li tax man la baax na ci société bi, ñu bëri ñemeetu ñoo def yenn yi ndax jëmmam. Parce que tey jii nii, dëgg la, man benn côté rek laa koy xaw a kii, mooy saaga yi, te xañ na liggéeyam la moom, noonu la ko mën a no ko kiyee. Mais ni muy def, ñu naan day xaawi sutura, day def lii, day def laa, ñoom ñooy xaawi seen sutura.
Adamo xaawut seen sutura de, ñoom ñooy xaayu seen sutura. Ndax nan nga mën a defee lu bon ba pare wëlbati ko def ko sa téléphone?
Waaye moom it day attaqué sa mbokk yi de, ndax gis nga Yàllaay kese ni ko Adamo di def. Loolu it lan nga ci jàngat yow?
Waaw, parce que ñoom ñooy attaqué lu seen bopp. Moustapha Dramé kilifa la, na yem ci liggéeyam, bàyyi doomu aadama yi muy tëkku. Du Yàlla, du yonenti. Gis nga li bëy lekk bay cëppi cëppi nag lekk na ko ba pare ne dégg ak moom.
Loolu lu muy firi?
Xam-xam bi ko Yàlla jox, na ci def lu baax te bañ ci tëkku doomu aadama, di ci def nit lu bon. Yàlla joxu ko ko pour mu ciy def nit lu bon. Bu mu fayantoo, na liggéey. Yàlla nga koy suturaal, mi ngi am teraanga. Pourtant moom fameem du moom kese moo fa nekk, mais suñ borom defal na ko ci teraanga joo xam ne amaana defalu ko ñi si des. Mun la wax ñaata nit ñooy xëy ñëw di ko wax ay soxlaam, mu leen koy fajal. Bu la Yàlla defalee loolu, doo dimbale waate. Bul def ko la tooñ nga bëgg a fayante ak moom. Ñi lay tooñ da nga leen di xool, nga seetaan leen. Tëkku doomu aadama baaxut. Am na ko fi doon tëkk Gana Messere fan yii, gis nga ko, naan nañ ko xool ba ren ba déwén. Avant ren ba déwén moom lu mu jànkoonteel, Yàllaa ko tegal boppam nattu. Pourtant Gana bàyyiwu ko xel sax, sóoraale wu ko sax, mais gis nga Yàlla teg na ko nattu ci diggante bi. Def nañ ko fi ñaawteef yoo xam ne mu siiwaat, duggaat ci biir net bi. Fi mu ko doon waxee fi la duggaat ba moom mu toogalaat boppam di wax daal ne moom maanaam ñu sànni woon ko korte sax moo gën a sedd liñ ko def. Kon yéene néeg la borom a cay fanaan. Nañ bàyyi di tëkkuwaate, Yàlla rek a fi ne.
Mais moom sëñ Moustapha moom mën na yow en tant que yow ñaankat.
Waaw, man du ma leen contester parce que kenn ku ne dama yaakaar ne nit amut fit gu toll ne toog. Yaa ngi dégg naan damay ñaan, damay def lii te mënoo. Mais nag xam nga benn affaire da ciy am. Sëriñ si léegi li leen yàq mooy da ngay mën a faj si di rek bëgg ci yokk yokk kurobat, jàngoroy Kajoor rek lu ne nga bëgg ko cee yokk. Million ngi nit fu ne nit di ma fa wooyee. Des fois ngay jëflanteeg nit mu lay woo téléphone du la jot, du sax comprendre. Da ngay toog nit comme nii am looy def, ñu lay woo duñ la jot, dañuy jàpp ne da nga leen bañ a jël. Waaye Yàlla nga may suturaal bu baax a baax ci ñi may jëflanteel, seen xol a ngi sedd bu baax a baax. Ñaanal ñëpp mu nangu nag, Yàlla rekk ko mën, Yàlla kese moo ko mën. Ak koo mën a doon ci àdduna nag, Yàlla kese ko mën. Waaye bu dee 100 personnes ñoo ñëw ci man, 99 yëpp wala 95 yëpp seen aajo faju na.
Man ci foofu laa bëggoon a ñëw, sëñ bi, ndax biir Univers Info, macha Allah, Yàlla dafa dogal ni li ñuy émission bu ñu def day jàll, te nit ñi dañuy laaj seen numéro, dama leen koy jox ouvertement sans réfléchir. Ndax ñooñu li ngay jëflante ak ñoom it ña ngi ci gis seen bopp wala ndax man duma ci am retour?
Waaw, yow xam nga tey am na ñoo xam ne yow yaa ma booleeg ñoom, mais ñoom tey am na loo xamante ni bu la nit ki booleeg moom nga dem gisoo ko, dang la woowaat de ne la Gallo sa waa ji yaa ma booleeg moom, mais mooy loolu de. Est-ce que ak kenn mës na la ci woo wax la loolu? Ah, kon nag gis nga loolu rek moo ci am solo. Gis nga kii ñaan lu bëgg na ndam, waaye ki koy ñaanal moo ko gën a bëgg ndam. Xaw ma dégg nga moo la déet. Kii ñaan lu bëgg na ndam lool, mais ki koy ñaanal moo ko gën a bëgg ndam, parce que yow ki ngay ñaanal, yow mi koy ñaanal, yaa ngi bëgg am ci moom ndam ba mu mun a dem ñëw indiwaat keneen wala fu mu toog di ko waxtaanee. Te man Gallo dama lay wax benn affaire nga xam ko. Bokkuma ak ñaankat yi nga xam ne dañoo daw seen ëttu kër baay wala ñu daw seen dëkk ñëw fii nii ci appartement yeeg yooyu. Non, non, man fa ma dëkk, fa samay waajur dëkk nekk fa, samay soxna ne fa, fa laa ne muy mbusoobe. Sama mbokk yeeg sama waa koñ ak ñëpp, nee naa la dama am lu jafe, mooy nekk ci koñ yëngu ci ñaan ba pare waa koñ ba gën laa gëm, gën laa respecté, gën laa bëgg comme que seen bopp. Tout le temps ñi ngi ci man, te ñoom ñooy jëli ay nit di leen indi fu ne. Samay dëkkandoo ñooy jëli seen i mbokk yu leen jaaxal fu ne di leen indi. Ma di leen defal tawféex, di leen ñaanal suñu borom di ñu ci suturaal bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne bu fekkoon ne xaw ma li ma yor wala waruma ko, du ma toog ca koñ ba. Damay def ni gars yi ñëw fii jël ay appartement. Jëlal nañ ma fii appartement, dama ko fi bàyyi, di ko nuyu au passage lay cam sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam Laari. Maa ngi ziar ñëpp gars yi foofu noonu. Xam nga ba ma demee ba xam ne lii jaaduwut te am na loo xam ne àq la, muy jël appartement bi di ko fay weer ay 250 000, te man du ma fi am 5 jours wala 10 jours yu mat. Mais dama ne ko laay man ñëw gi may ñëw fii Dakar ngay ba pare appartement ñu koy tëj nga koy fay weer dafa metti vraiment, bàyyi ko. Xam nga te bëri na ci morom ñi may woo fii bëgg may jëlal appartement, mënu wax toll man jërut kenn di ma jëlal appartement. Man kër gi sama gàlle la, kër Moodu sama gàlle la. Bu ma ñëwee, bu ma àndoon nag 100 nit, bu ma ñëwee mën naa fanaan ci kër gi, ndax fa laa nekkoon ba dara du dara. Xam nga, mais wax dëgg Yàlla li ma gis mooy sama fee nga xam ne fa laa dëkk, ma toog fa, ku ma soxla fekk si ma fa vraiment. Mais Affaire yi métti na trop dëkk bi, gars yi yàqante bi bëri na. Doo sax comprendre, sëriñ si dañuy toog ci télé di yàqante, wala nga toog ci benn télé ñuy yàq sa nawle sëriñ, nga war koo mën a défendre, défendre ko ba pare di ci ànd ak ñu koy def tamit. Wala yow ngay gis gars yoo xamante ni xam nga am na yoo xam ne dafa salte, mënoo di ñëw di jëflanteeg sëriñ bi ba pare sëriñ bi am say preuve, nga bëgg a toog ci télé bi di yàqaat deram, muy toogaat ci télé bi di la weer. Ngi fii gis yu ne te gis naa ko ci Moustapha Dramé ak gars yi, xam nga ñu def seen plateau waxal ko yenn yi ba pare te nekk ña ko doon waxal loolu yëpp am na fu mu jaar ak ñoom. Nit ki nan nga koy mën a taggee tey ba subaa nga bëgg ko xas te nga daan ñëw ci moom di jariñu? Dafa xaw a ñaaw trop. Nañ seetaat bu baax baax, nañ bàyyi di jaay seen ngor. Nit ki li nga war a am bi nga amee 40 guddi sa biirum ndey la Yàlla sàkk, li nga war a am da nga koy am par force. Koo yaakaar ku ne Yàlla la yaakaar, mais ku ci bàyyiwul di jël sa xel mi di ko dëpp ci doomu aadama, jàpp ne moo yor say mbir, tax nga di ko dunguru lu ne nga di ko waxal ba pare bu ngeen yàqoo nga toogaat di yàq deram, fekk ne kooku mi ngi yor say preuve, bu ko jénnee àdduna jéppi la, du mënatoo wax nit ñi luñ gëm. Te bëri na fi da ngay gis ku ànd ak nit tey bu subaa nga ànd ak keneen pour la ñu te ngay sérieux. Bu la dara tax a jaay sa ngor, goreel ba xëy dee. Li nga war a am da nga koy am, fi nga war a jaar da nga fay jaar, li nga war a dund da nga koy dund, kenn du romb sa bis. Yàlla rek moo fi nekk, wallahi lazim.